من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لما نفعل، والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على مبشر بأجر غير ممنون، سيد الوجود وعالم الشهود، بهجة الكون وضيائه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nii du ma faral di jug di wax ne law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu, waaye tabaxal bariyatu fi dalma iyallahu. Moom bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynabu, Umu Kalsum, ñu ñaan salaatu wasalaam di dotte ko ci kawam ak saxaabaam ya ak àndandoom ya. Ñaan Yàlla yokk sunu cofeel ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu nag, ba ñu nuyoo moom sang bu tedd booba, ñu ngi nuyu sunuy wajur comme ni ma koy faral di waxee saa su ne. Wajuru góor wa, yàlla na ko Yàlla dolli leer, yërmande ak njéggal ak mboole wajur góor yi génn àdduna yëpp. Waaye wajuru jigéen bi fi des, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te wér, ba sumb yeeg naa li ñu am ci moom, yàlla na ko Yàlla mottali. Moom it lépp lu mu yéene, Yàlla may ko fekke tal ci barkent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa jógee, nuyu kilifa diine yi, waaye jiital ci Yàlla jiital ci diine ji muy le khalife généraux. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen ndokkeel, di leen masaw, waaye di sàkku si ñoom ñaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay ba sumb yeeg naa li yëpp Yàlla nañ yegg rek sago, incha Allahu taala. Bu ñu fa jógee nag, nuyu borom réew mi, tabarakallahu, di son excellence di Alxaaji Basir Jomaay Jaxaar Fay. Moom it ñu nuyu ko, ziyaara ko, tatagal ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla sumb yeeg naa li projet yi Yàlla na ko yegg rek sago ak mboolem ñu koy jàppale, rawatina son premier ministre di Alxaaji Ousmane Sonko ak seen équipe yëpp. Fàttewu na ñi nekk ci kujje gi, tabarakallahu, di opposant yi, fu ñu mën a féetee, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di tatagal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm te barkeel leen, barkeel seen yëngu-yëngu yëpp, incha Allahu taala. Bu ñu fa jógee nag, nuyu sunu directeur, sunu baay, sunu xarit Alxaaji Bekkaay Mbay, tabarakallahu, sunu wayjur, ñaanal ko Yàlla mu Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, suturaal ko, barkeel ko, barkeel njabootam, sumb yëg naa di projet yi moom yëpp Yàlla na ko yëgaleeg sago ci dara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy nuyoo soxnaam, sunu yaay bopp di Hadja Mbaye, mu nuyu ko, ziyaara ko, tatagal ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla taxaw ko, taxaw njabootam yëpp ci dara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy nuyu sunu directeur Alxaaji Pape Modou, moom it ziyaara ko baax, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm ak mboolem directeur yeeg directrice yi kër gi yëpp, tabarakallahu. Fàttewuñu sunu jigéen bopp di soxna Nogay Mbay, tabarakallahu, di doom ci Haji Bekkaay, macha Allah, ñoom it ñu nuyu ko, sargal ko, tatagal ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla baax, Yàlla defal ko jàmm, macha Allahu taala. Mbébét yi mu am ak projet yi moom it Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla may ko nag borom kër bu baax bu sedd xolam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ koy ñaan njabootu Baay Bekkaay gi yëpp, ñi nekk biir réew, ñi nekk biti réew, macha Allahu taala. Mu mel ni ki rek seen émission kër ëttu kër diine yi, fàttewuñu ñi nga xam ne it ñu ngi ci prison yi, Yàlla na Yàlla génne leen fa, Yàlla na Yàlla génne leen fa ba ñu delluwaat seen njaboot. Ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dellu leen seen sago ba ñu delluwaat seen njaboot, Yàlla defal leen wér ak wérle. Fàttewuñu ñi nga xam ne ñu ngi ci tiis ak naqar, mbokk mu génn àdduna, Yàlla na Yàlla jéggal leen te yërëm leen, xaare aljanna ci barkent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Seen émission ëttu kër diine, comme ni ñu koy faral defee saa su ne, alxames 21h30 saa su ne, ngeen di ci ànd ak seen soppe, seen xarit Mor Talla Niang, waaye mboolem njabootu diine gi yëpp, tabaraka, rawatina kër diine ji, ustaas yeeg borom xam-xam yeeg ak madaaxu rasul yi, ñuy ànd ak yéen di leen wéttalanti ko, di wéttalanti ko ak yéen ci émission bi di ëttu kër diine ji, tabaarakallaahu. Tey nag ñu seeti sunu njabootu maam Cheikh Al Hadj Omar Al Foutiyu Taal al Mujahidul Kabir, tabaarakallaahu, ñu koy wax Oustaz Jibril Won Ba, di jàngalekat waaye di yarkat, tabaarakallaahu, di missionnaire ci kër maam Cheikh Al Hadj Omar Al Foutiyu Taal, di jàmbaar, tabaarakallaahu, di ko am taxawaay, macha Allahu taala. Moom la ñu am tey. Xam naa ne dañ koy bàyyi kàddu gi rek mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ni ñu ngi topp ci émission bii di ëttu kër diine ji, tabaarakallaahu. Hadji Mouhamed Jibril Won Ba, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaara, maa ngi lay ndokkeel, di am mbégte kontaan di jàkkaar si jëmm ji, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auzu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi ka karamihi, alhamdulillahi ka izzi jalalihi, alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa, nasiri alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an mawlana Abil Abbas Ahmad bna Muhammadin Attijani Sharif. Ma qala shaa'ir fi xaqihi: huwa kanzu almaarifi wal asraari, faada ala kulli almashayikhi fi qaasin wa min daani.
هو باب الإله رفيع الجاه ملجأنا يأوي إليه ضعافا ثم لهفان. شيخ الشيوخ أبو العباس أحمد التجاني، من ورده ينجي بنيران، من بيضه قومت ألفا بدون مرا، فإن ذلك فضل الله رحمن. سعادة المرء في الدارين كان على حب الرسول وحب شيخ التجاني، ما أولياء وأقطاب ينال كما نال الذي شيخنا في سر عدنان. ورضي الله تعالى عن مجاهد الأكبر مولانا شيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي، ذاك المجاهد سيد الأبرار، سر السرائر قبلة الأخيار، ذاك الولي نواله ومناله فشاءت أمام جملة الأقطار، ذاك الولي الوارث الأسرار من شيخ أبي العباس ذي الأنوار، ذاك الولي من اسمه عمر فأمر ديننا فوتينا فتندر الأقطار، يا بحر فضل به الأرواح قد شربت حتى تفتح في أنواره البشر. إني بحبكم فان على وله أموت شوقا لنور الحق يا عمر. ورضي الله تعالى عن شيخنا وجدنا وسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الحاج مالك رضي الله عنه. ما قال الشيخ الحاج محمد المنصور: ردت النفوس لدين الله تربية، إبليس ما ابتسمت منه المكايد. والله ما بقيت بابا مدخلا إلا فتحت مخالف الشيطان. والله ما ضيعت عمرك بايعا بل مشتراك رواحج الأديان. شيخ تقي لا يظن بريبة على استقامة بالإله المعاني، mooy عين الشريعة والحقيقة، إنه يهدي المريد لخالص الأديان، سامي المقام وعمدة العلماء بل تاج العلا وكما ائتلى الخمران. ورضي الله عن جميع الأشياخ والوالدين والمقدمين خيرا ورضا خاصا عن شيخنا وجدنا مولانا Ceerno Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh El Hadj Umar al-Fouti رضي الله عنه. ما قال الشاعر: يا شيخنا طاب فيك الوعظ والذكر وفاض منك علوم ليس ينحصر. خليفة العسرة الفوتي عمدتنا دنيا وأخرى به السودان يفتخر. خليفة الوالد المرحوم سيدنا سعيد بن نور من أشياخنا الخير. خليفة العمر الفوتي ملجأنا دنيا وأخرى به السودان يفتخر. أعني به منتقى بن أحمد الكرمي بن منتقى أحمد الكرمي. ورضي الله عن جميع الأشياخ والوالدين والمقدمين خيرا ورضا خاصا عن شيخنا وجدنا مولانا Ceerno Jabrail Won رضي الله عنه. ما قال الشاعر في حقه: لتشيرنو جبريل دوم البشر والكرم وإنه لعلي القدر والشيم. يا بحر علم بدا في الناس مبتسما تسقي القلوب بذكر الله كالديم. نبكي لفقدك لا نبكي على أحد وأنت سلواننا في كل ملتحم. ونحييكم بتحية الإسلامية، تحية المودة، تحية أهل الجنة، أولها مغفرة وآخرها عتق، أولها مغفرة وأوسطها مغفرة وآخرها عتق من النار. وقيل لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhaaji Mor Talla Niang.
Waaw kay, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xaaji Jibril woon ba, tabaarakallaahu, gis ngeen ko ci nuyo boobu, waaye nuyo bu matal boobu, waaye nuyo bu tabaarakallaahu lamboo lu ne, ndax fi mu jaar yëpp tabaarakallaahu jaare ko ci macha allahu taala borom bi, waaye jaar ci yonent bi, jaar ci Cheikh Tidiane, jaar ci moom Cheikh Alhaji Umar Fouti, jaar ci moom Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye jaar ci Mouhamadul Mansour, tabaarakallaahu, ba ci njabootu Cheikh Alhaji Umar yëpp. Yàlla na Yàlla nangu ko, sotti leen ko, sotti ñu ko, sotti ko mboolem jullit, rawatina ñi ñuy teewlu. Fa laa xam ne noonu lañ ci nuyu Thierno Bachir Tall, sunu maam jooju ca Louga, ak mboolem njabootu maam Cheikh Alhaji Umar Fouti, fàttewuñu ko benn sunu baay Serigne Cheikh Tidiane Tall Maki, tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, di nuyu aussi xaritam le procureur de la République, tabarakallahu, di Baye Hadji Malick Wade, tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu soxnaam ak njabootam yëpp, macha allahu taala. Mu mel ni ki rek Thierno, nuyoo bi dafa yaatu, dafa ala dawme, ndax yaakaar naa ne daaneel nanu, waaye daaneel na képp koo xam ne ni ma ngi toog di diglu, rawatina di bàyyi xel ki nga xam ne ni moom la ñu war a waxtaanee. Nga xam ne sunu maam Cheikh Al Khalifa Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu waxoon na ko: wa aani bi shawqi lam azal fihi faniya taayartu min luqaya alladi kaana hadiya. Mu dem ba ci biir mu ne: abu diini wa taqwa aqu siddiq wal huda walan yarda ma laysa ali anhu radiya. Loolu yëpp wax ko moom Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti Tall al mujahidul akbar, barakallah, ni ma koy faral di waxee, nga xam ne Ku nekk ci réew mi yorob sébbu, am na sébbu boobu moom participé na ci, waaye tax na it nga taal bay leer, ba leer lu bay leeralaate. Moom Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall, Yàlla nañu ko Yàlla wuutu fayal ñu ko, tabarakallahu. Mu mel ni que rek tey ñu war ko waxtaanee moom sëriñ bi Hadj Jibril Won Ba. Ah, macha Allahu taala, bég nañu lool, kontaan nañu. Waaye balay loolu rek ñu nuyu nag waa diaspora bi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy faral di bàyyi xel, waaye dañuy teewlu. Tabarakallahu, ñu nekk ba Paris, ñoom leen di nuyu, ziyaar leen soxna Fatou Sabali ak borom këram Seyda Aline ak soxna ñi ma sunu jarbaat. Waaye jaar Paris aussi nuyu ku mel ni sunu yaay Adja Ndeye Fatou, nekk ca Air France, moom it tabarakallahu di sunu xarit, di sunu soppe, ak doomam Mouhamadul Amin Niang, sunu frère, macha Allah. Jaar ba Paris nuyu ku mel ni kii Haji Aliyun Ngom bu Thierno Bachir Ngom, tabarakallahu sunu soppe, sunu xarit, moom it ñu ngi koy nuyu baax. Nuyu Moulay Dabakh Taha Diop, tabaraka, ak soxnaam, ñoom ñëpp ña nga ca Paris, macha Allah. Nuyu waa diaspora bi aussi ñu nekk ba États-Unis, soxna Yaay Ndaw ñu ngi koy nuyu Atlanta, tabarakallahu, soxna Yaram Sey ca New Jersey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi loo xel, di leen ziar, macha Allah. Abdoul Aziz Ndiaye, Yàlla na Yàlla sàmm leen, tabarkeel leen. Su ko defee rek sëriñ bi, ñu war a waxtaanee nag ki nga xam ne nii mooy sunu maam Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall. Tey su ma la doon laaj sunu maam Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall, kan mooy Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall? Xam naa ne dañ koy tënk ci ñaari point. Benn bi moom Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall, waaye deuxième point bi di li nga xam ne nii mooy wàllu tasawuf ak Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall. Te ku ne xam ne ni rawatina jamono ji, sunu mbokk yi muxaalafa yi dañuy faral di ŋàññi, di critiquer li nga xam ne mooy yoonu tasawuf, di leen di critiquer wala di wax ay tract di leen koy sànni, rawatina ci sunu mag yi nga xam ne ni moom lañ am, rawatina ko mel ni sunu maam Hadj Omar al Fouti Tall. Léegi nag bëgg nañ nga waxtaan ñu kan mooy Cheikh El Hadj Omar al Fouti Tall, al Oustaz Jibril Won Ba.
Xaaj Mortala, dangaa wax koo xam ni mënuñu koo xam, mënuñu koo xamandoo. Ku nekk la nga wax ci moom, da ngay wax dayoo la nga xam ci moom rek nga wax ko. Naka fekkoon ni ab géej la. Géej nag, loo ci xam rek nga ciy wax.
Dëgg la.
Waaye balaa nuy dem, ñoo ngi nuyu xalifaam bu tedd bi di Cheikh Thierno Mouhamadul Bachir Muntaga Taha Cheikh El Hadj Omar.
Tall.
Ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy ziyaara, di ziyaaratul istimdaadiya. Ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool, mu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaye noonu la ñuy ñëwee fii ba ci Medina, ñuy sunu baay, sunu maam, di sunu yaakaar teeg ëllëg, di sunu wasila, di Mawlaana Cerno Madani Mi nga xam ni moom la waxkat ba ne woon: fa xubbuka yaa Madani fa fardu ayni, yow yaay xalifatu Muntaqa cheikh rijaali.
Ndeysaan. Tall.
Mu ne bëgg la yow Cerno Muntaqa, Cerno Madani, def naa ko sama faratay jëm, ndax yow yaay xalifa Cerno Muntaqa mi nga xamante ne góor ñëpp bu ñu dajee yaay ñoom moom mooy seen sëriñ. Sànq ci iftitaax bi maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Ma ne ko xalifatul usratul fuutiyu umdatuna dawul makaarimi xidman asluhum mudaru. Xalifatul walidil marhumi sayidina Saïd bu Nuuri min ashyaaxina alxiyaru. Xalifatul umarul fuutiyu Maljauna dunya wa uxra bihi suudaanu yaftaxiru.
Tall. Ndeysaan.
Loolu la ko suñu sëriñ Ceerno Jibril woon waxoon.
Macha Allah.
Waxoon Ceerno Muntaqa. Waaye mu ne Ceerno Madani: fa xubbuka ya Madani fa fardu ayni, xalifatu Muntaqa cheikh rijaali.
Est-ce que tabarakallah.
Ñu ngi koy ñaanal moom Yàlla dolli wéram.
Amiin ya rabbi.
Barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg liggéeyal kër maamam, ndax moom mooy xaadimul xadratul umar.
Naam, naam, est-ce que.
Ñun nag ci sunu cofeel ci moom, ñun ñooy fata xaadimul xadratil umariya.
Allahu akbar, est-ce que.
Noonu la ñu nuyoo sunu baay di Ceerno Ibrahima Ahmed Li.
Ndeysaan.
Moom la sunu waajur, moom la ñu dénk.
Ndeysaan.
Moom mooy xaadimul xadratil umariya.
Ndeysaan.
Mu ne ma man yow nag yow yaay fata xaadimul xadratil umariya.
Macha Allah, est-ce que tabarakallah.
Noonu la ñuy nuyoo yi tamit Surtout Mawlana Cheikh El Hadj Umarul Fuutiyu, di ku baax, di ku tedd, di koo xamante ne jigéen la gu mën góor, di Xajja Saafura Makki Habibu.
Macha Allah. Tall. Yaa Saafara ca États-Unis.
Ku baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Ku tedd, tabarakallahu, borom ɓamten xalwaar mi nga xam ni dafa jël, dafa taxaw, association boobu taxaw ngir dimbali baayam Thierno Bassirou ci liggéey bi muy liggéey xalwaar.
Ndeysaan. Macha Allah.
Mu ne moom dafay ñëw ànd dimbali baayam ci li baayam nekk.
Est-ce que
Ndax dañuy wax ni ñu waxkatu pulaar yi dañuy wax ni wulaango jamma woppitaaka hay gooto.
Bi maana.
Mu ne yuuxu guddi kenn du ko bàyyee kenn.
Déedéet.
Ñun ñëpp dañuy génn kay.
Waaw.
Ñu xool lan la.
Waaw.
Léegi nag yuuxu guddi bi mooy liggéeyu xalwaar bi.
Ndeysaan, maanaam yuuxu guddi.
Waaw.
Bu jubee Maanaam fokk nit ñëpp jug xool yuuxu boobu lan moo ko waral.
Voilà.
Ah, yuuxu boobu nag mooy liggéeyal anwaar.
Waaw, liggéeyal xalwaar boobu moom la taxaw ngir liggéeyal maamam.
Moom soxna Saafara Taal.
Moom soxna Saafara Taal.
Skay Taal.
Ndax dañuy wax ni yaa man yuridul ula wal izza wan niama daawim ala xidmati al ubbaadi wal ulama, yaa man yuridul ula wal izza wan niama.
Skay.
Na nga sax ci liggéeyal góoru Yàlla yi. Góoru Yàlla yi mënoo ci génne Seydi Cheikh Omar.
Déedéet, déedéet. Rijaalu min rijaalillahi.
Ndax xam nga lu tax? D'accord, góor mais góor Yàlla yépp bu ñu taxawee ci moom la ñuy naande.
Naam.
Moo tax ma ni ko woon yaa baxra fadlin bihi l arwaahu qad sharibat xatta tafattaxa fi anwaarihi l basaru.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow yaay géeju mbaam bi, géej gi nga xam ne géeju ngëneel gi nga xam ne mbooleem ruux yi ci sa géej ngëneel googu la ñuy naane.
Moom Cheikh El Hadj Omar.
Moom Cheikh El Hadj Omar.
Taal.
Xatta tafattaxa fi anwaarihi l basaru, ba mu tijjeeku ci ñoom mbooleem bunt yi nga xamante ne buntu leer la, ñu tijjeeku ci ñoom ba mu am basira, ba mën a gis wu ruux yooyu bu nu ba géej guñ koy naanee muy géeju Cheikh Omar.
Taal radiyallahu anhu.
Parce que li tax moom mooy ki nga xam ne xalaa dëhrahu min wasfihi kama yartada falam tara fi ma xassahu llahu saniya, moom la sëñ Babacar Mu ne xalaa dëhrahu, sa jamono wéet nga ci.
radiyallahu taala. Moom Cheikh El Hadj Omar.
Waaw, moom fa fii dafa wéet ci jamonoom, dafa wéet ci jamonoom ci mboolem sifaat yi nga xamante ne da nit da koy jikkowoo.
Mooy melokaan.
Melokaan yi da cee wéet. Maanaam moom ba ko Yàlla bindee dafa mel ni amul deuxième.
Refa.
Te nag te da ngay nee na falam tara fi ma xassahu llahu saaniya, sëñ Babacar nee na Cheikh Al Hadj Omar ni ko Yàlla bindee, melokaan yi ko Yàlla bindee, doo ci gis deuxième.
radiyallahu anhu.
Benn yoon la ci Yàlla bi la ko Yàlla bind te amul deuxième.
Maanaam su ma la déggee daal, benn xalima la woon bu bind Cheikh El Hadj Omar, Yàlla defat ko muy ñaar.
Amaatul. Léegi nag suñu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum da koo wax, mu ne haza min Allahi tajri xawlahu al usru ya asbaha annaasi bil faaruqi ya Umaru.
Yaa Umaru skay taal.
Xoolal, mu ne Cheikh Omar mii.
Taal.
Xam nga Yàlla daf ne laqad manna Allahu is baasa fihim rasulan boo xam ne yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qabla fi dalalin mubin. Nee na ni yonent boobu ñëwee doon loo xamante ne kado la jógee ci Yàlla, Cheikh Omar noonu la ñëwee itamit, haza min Allahi.
Moom it cadeau bu jógee ci borom subhanahu wa taala.
Kado bi jógee ci sunu borom subhanahu wa taala ñëw.
Maami Serigne Cheikh Tidiane Tall Makki.
Yaa ngi dégg, kado googu ba mu ñëwee, nee na yow yaa ci nit ñi, yow yaa gën a nduróog Umarul Faaruq, yaa asbaha annaasi bil Faaruq yaa Umaru.
Ndeysaan, skay.
Umar moomu la Seydi Cheikh Alhaaji Malick ne woon wa bin nabi aslama al Faaruq summa bihi kaana al xuruj li naxwi al masjid al xarami.
La ilaha
Ki gën a nduróog Umarul Faaruq ci jamono kenn la, muy Mawlaana Seydi Cheikh Umar.
Taal radiyallahu taala anhu.
Mooy ki nga xam ne zaakal mujahidu sayyidul abraari sirru sarairi qiblatul axyaari.
La ilaha illallah.
Mooy zaakal waliyu waarisul asraari min cheikhi Abil Abbaasi zil anwaari.
Allahu akbar.
Moom mooy waliyu bi nga xam ne mbooleem sirru secret yi Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane moom moo ko donn.
Radiyallahu taala anhu.
Parce que mbir mi échelle la.
Bu ñu yéegee.
Échelle bu ñuy yéegee la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am juróom-ñaari phase yu bokkul.
Juróom-ñaari phase yu bokkul.
Yu bokkul. Xam nga Yàlla des fois day wax ak yonent bi ci phase Muhammad Abdullah, ci phase Muhammad Ibnu Abdullah, ma ci phase Muhammad Wasilatullah, ci phase Muhammad Nuurullah, ci phase Muhammad mi nga xamante ne Nabiyullah, ak phase Muhammad Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp nag nan lan lañ koy farq bi tàq, nañ lañ koy teqaleeg définitive.
Waaw, li nga ciy déggee mooy Muhammad Wasilatullah bi moo ma gën a ñor. Muhammad Wasilatullah ba Yàlla buñ lay jox tariqa bi, da ngay dem ñu ne la indi sëriñ bi, wax la, biral la charte yi, wax la lim lay wax. Léegi aaya bi muy jàng moo inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Léegi maanaam inna alladina yubaayi'unaka, ñi jaayanteeg yow yonent bi.
Mooy mu baa bi rek. Mu Waaw.
Waaw, mu baayaa bi. Maanaam ñi jaayanteeg yow yonent bi, sikki sax ka amul ni ñooñu Yàlla la ñu jaayanteel.
La ilaha illallah. Est-ce que
Maanaam jox nañ la yoon loxo.
Waaw.
Mais Yàlla la ñu jox loxo. Moo tax yow mit nga xamante ne jaayante nga ak tariqatu tijaani yëpp, nga xëy bis nga ni bàyyi nga ko, nga jàpp ne kan nga koy def?
Xanaa sa bopp.
Defoo ko sëriñ bi.
La ilaha.
Mais sëriñ bi wasila la.
Maanaam jokkuwaay la.
Bu lay yóbbu ci Yàlla.
Moo tax nag suñu sëriñ ñëwoon, xuz wirdahu sayyidi laa taltafit abadan ila siwaahu fa inna tarka xusraani.
Est-ce que yaa ayyuha alladina ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila encore.
Wasila. Léegi nag buntu baa ngi noonu, fa in tutiuhu Tahtadu.
tahtadu.
Wa man yuti llaha wa man yuti rasula faqad ataa Allaha.
Waaw, dëgg la.
Ku yëg ku topp yonent bi.
Topp Yàlla.
Fa bi li muy firi mooy maanaa fa ca saasa. Xarfu atf la. Maanaa fa ci saas yi.
Ca sens yi.
Ci saas yi, ku topp yonent bi fa ci saas yi, xad ca dëgg-dëgg ataa Allaha.
Immédiatement.
Voilà.
Allahu akbar. Est-ce que góor waay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag kooku ci leen doon ci jamono mooy ki nga xam ni moom laay wax, ma ni ko yaa waarisa sirri sirril xatmi ahmadina fii kal karamaatu wal anwaaru tantashiru.
Est-ce que macha Allah, allahu akbar.
Ma ne ko yow yaay ki nga xam ni wiraasa, xam nga Yàlla daf ne summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina wa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat bi iznillah zalika huwa alfadlu alkabir. Jannatu adnin yadxulunaha yuxallawna fiha min asawira wa qalu alhamdulillahi alladi azhaba anna alxazana inna rabbana la gafurun shakur.
Shakur, wallahi xaq, ndeysaan, est-ce que
Xam nga Yàlla moom mooy tànn. Xam nga istafa Mooy tànn.
Istafa. Ndeysaan, waaw, su ma jëmul dégg naa bàyyi di ko wax xad istafa al Mustafa min Mustafa wasafan zaaka zal Mustafa wasafan min ajli xurba. Waaw, dégg naa bàyyi doon ko wax, waaw.
Xam nga lii.
Waaw.
Li la ko ki la ko firil, xam nga kan la? Cheikh Mouhamadul Mansour, bàyyi xalifa bi.
Cheikh al Xaw.
Waaw, daf ne huwa al Mustafa al Muxtaaru bad an wa maxtaman bihi xatama Allahu risalata hadiya fa akrim biman asra bihi llahu laylatan biha taraqa sabqa tibaqa al awaniya wa min qaaba qawsayni muniran li rabbihi dana fatadallee summa haza al maaniya.
Cey.
Xoolal.
Waaw.
Da nga naan huwa al Mustafa bad an huwa al Muxtaaru maxtaman.
Allahu akbar, est-ce que
Huwa moom yonent bi.
Sallallahu
al Mustafa moom la Yàlla tànn. Ba dara amulee, bad an ba dara amulee, ki Yàlla tànn kenn la, muy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ba lépp amee, maxtaman ba lépp amee, ki Yàlla tànn kenn la, muy yonent bi, muy al Muxtaar.
Wax ko dëgg de.
Bu dee Mustafa, inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Imrana alal alamin.
Wa ala Durriya. La ilaha illa Allah, allahu akbar.
Léegi nag moom la Yàlla tànn, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yonent boobu moom la Yàlla tànn, defal ko li mu defalul kenn, may ko lu mu mayul kenn, jaarale ko fu mu jaaralewul kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag yonent boobu soob na Yàlla, defal na ko li mu defalul kenn, may na ko lu mu mayul kenn. Léegi nag yonent boobu moom la Yàlla soob itamit mu defal Mawlana Seydi Ahmed Tidiane lu mu defalul kenn.
Sharif il Fatima.
Loolu lu ci nit mën?
Kenn dara. Waaw, may Yàlla. Waaw, dëgg la de. Yu'ti man yasha.
Kay wa anna al fadla Bi yadillah.
bi yadillah. Waaw.
Te nag moo koy jox, yuti man yasha.
Waaw.
Ndax lu tax? Wallahu zul fadlil azim.
Dëgg la. Est-ce que kooku de Yàlla rek ko yeyoo. Est-ce que
Moom moo yor loolu, moo koy may ku ko neex. Yàlla nag soob na Yàlla, may na ko yonent bi. Yonent bi lam yoroon jox na ko Cheikh.
Jox na ko Cheikh.
Maa lanaa fil kawni siwa rahmani Wal Mustafa wa Seydi Ahmed Tidiane.
wal Mustafa. Chérif.
Ñoom ñett ñooñu kese fi ne. Yàlla, yonent bi, Cheikh Tidiane.
Chérif il Fatima radiyallahu taala anhu. Est-ce que maanaam kawnu bi daal ñett ñi fi nekk.
Ñoom kese fi ne.
Kan ak kan?
Yàlla, Yonent bi, Cheikh Tidiane.
Yonent bi.
Léegi Yàlla, yonent bi, Cheikh Tidiane, Cheikh Umar.
Ah.
Aha.
Allahu akbar.
Moo tax ma ni yaa waarisa sirri sirril xatmi, yow yaa doon ki nga xamante ne moom la ñu kaste ay mbiram. Kan la ñu kaste ay mbiram? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ne ko maa kaana Muhammad min rijalikum rasulallahi Moom moo mottali 124 313 25, ñu dugg salle examen 5 génn.
aba ahad walakin wa xaatama nabi.
Moom mooy première première yi, sirru sarirati nurul xalq xaiduma xayri xiyaaru quraysin wa huwa damaaw.
Ndeysaan.
Ignaau kullil wara min talli diimatihi fa kayfa diimatuhu min darri hatlaaw, moom Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw góor waay, est-ce que Waa ji sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi dégg? Kooku mooy première premier yi. Ku am moo la may.
Waaw, Su ma jumali, dégg naa ci benn xasida bàyyi naan Muhammadul Mustafa wu awlaawu.
Mawlaawu.
Mawlaawu. Kullal ataaya wa adnaawu wa alaawu.
Ah kay.
Waaw.
Ku am moo la may. Irnaa kullil wara. Ñoom ñëpp ki leen di may, ki lay may yow. Xaj Mortala. Ki lay may. Di kenn la mu yonantu bi.
Waaw, yamunnu bila mannin wa yanfi maasiya.
Ah kay.
Waaw, loolu la waxoon, waaw.
Da lay may te du la ñaax. Moo tax sëñ Babacar ne woon yaati mahattukumu, yaati mahattukumu, yaati mahattu rasulin fiihi adwaaw. Atterrir naa ci aéroport cofeel. Aéroport cofeel gi ma atterrir man sëñ Babacar, aéroport cofeel googu du aéroport Blaise Diagne de. Aéroport bi ma atterrir xam nga la, aéroport bëgg Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Si yonent bi.
Yaa ngi dégg? Léegi nag yonentu boobu laa ne moom mooy ki nga xam ne moom mottali 124 000 yooyu.
Waaw.
Léegi ba mu demee, am na koo xamante ne ba mu ñëwee moom moo kaste wilaya.
Muy Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Waaw, Chérif.
Moom mooy ki nga xam ne mooy kanzul maarifi.
Waaw.
Wal asraari faada ala kulli almashayikh fi qaasin wa min daani, mooy baabul ilahi, mooy rafiul jaahi, maljauna yawi ilayhi diaafun summa lahfaani, mu cheikh suyuuxi, mooy Abul Abbaasi Ahmaduna Tijaani, man yurduhu yunji bi niiraani, ma awliyaun wa aqtaabun yanaalu kama naala allazi cheikhuna fi sirri adnaani.
La ilaha illa Allah. Chérif.
Xoolal, amul waliyu, amul aqtaab, amul kenn li Mawlaana Sidi Ahmed Tidiane am ci maamu rasulillahi, amul kenn ku am.
Waaw, borom xatamal wilayati ma qafa amrun bihi.
Xatamun nubuwata jadduhu wal aan.
jadduhu Allahu akbar.
Ñoom ñëpp laa la wax, amul kenn. Ñoom ñëpp moo tax mu ne kanzu mooy trésor tëg maarif, trésor xam Yàlla, wal asraari ak mbootu xam Yàlla, faada mi ngi bëbb ala kulli mashayikh ci mboolem sëriñ.
Kanzal maali wa ya faqara zamani bila mithal.
Xoolal. Xoolal.
Si waay.
Abal Abbas yi, sëñ Maodo dafay bagg Cheikh Tidiane, mu ne ko yaa Abal Abbas yi, xam nga yaa bi yaawul mu naa daala mu xasaf yaa bi, mu ne ko Abal Abbas yi, ki muy woo mi ngi jàkkaarloo, mu ne ko yaa Abal Abbas yi.
Mais da nga jàkkaaroog moom. Comme ni ma jàkkaaroog yow.
Voilà. Mu ne yaa Abal Abbas yi, yaay borom boy ba yow bàyyi borom kanam yu ñëkk bi, bu may wax yow laay wax.
Ndeysaan.
Yaa kanzal maali, yow yaay mband bu rëy, yaay trésor bu rëy bi. Wa yaa faxra zamaani, bu dee jamono am na ku ñuy pukkareewu, yow la Mawlana Cheikh Tidiane.
Chérif radiyallahu
Wa yaa faxra zamaani bila misaali, amul kenn koo xamante ne niroo na ak yow.
Déedéet, wallahi dëgg la.
Fa antal xatmu.
Wal katmu.
Wal katmul mukanna.
Abal.
Abal Abbaasi.
Yaa xasan.
Yaa xasanal xisaali.
Sey la sarra sirru nubuwati.
Xoolal, yaa xasanal xisaali. Xoolal fii. Xam nga dem ne ko borom jikko ju rafet ji. Loolu yoonu maamam rek ñu njëkk a taggee.
Waaw, wa Ala xuluqin azim.
Xam nga la moo tax? Waaw, loolu dafa am lu ko jiitu. Loolu ñaar jiitu nañ ko.
Ñaar yooyu doo ñu koy baaxee.
Xam nga ñaar jiitu.
Waaw, ñaar yooyu.
Yàlla dane ko wa innaka la zu xuluqin azimin.
La zu xuluqin azim.
Maanaam nga tiim nit, nga ne ko kii borom jikko ju rafet la.
Waaw.
Jikko ju tedd. Moom borom jikko ji. Mu demaat ba ci biir. Mu ne ko wa innaka la fii xuluqin azimin.
La fi xuluqin azim.
Maanaam dem na ba jikko ji ëmb na ko. Nit ki boo koy xool léegi nekkatul jikko ji, dem na ba bokk ci moom, boo gisee jikko ji ngay gis.
Dëgg la, wér na, parce que Waaw.
Yaa ngi Léegi nag mu door koo wax nag wa innaka la ala xuluqin azimin.
Cëm, la ilaha illallah, yooyu yëpp di ay garaat.
Léegi nag wa innaka la ala xuluqin azimin moo gën a kawe wa innaka la fii xuluqin azim. Léegi nag la ala bi moo gën a kawe.
Parce que
Moo gën a kawe. Léegi nag wa innaka la ala xuluqin azimin. Moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag moo tax suñu maam Seydi Hadj Malick ne ko min kulli wasfin Haza afala taf dina rajaul baraya kañ yow musdahami.
Hamidin. Ndeysaan.
Léegi nag mu ne kooku xasanal xisaali. Léegi ñu dem Cheikh Mar moom moo donn yonent boobu, donn Mawlaana Seydi Ahmed Tidiane. Mu ne fii kal karamaatu, mboolem teraanga yi, wal an fii kal karamaat ak wal anwaaru ak mboolem leeri tantasiru, ci yow lay balle ko, ci yow lay tasaaroo. Foo mënti dem leeru Cheikh Omar mi ngi fa.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Tey boo demee Louga leeru Cheikh Omar a nga fa.
Waaw.
Boo demee biir Fuuta leeru Cheikh Omar a nga fa. Te xoolal fépp foo xam ni Cheikh Omar mës na fa jaar, bàyyi na fa trace.
Maanaam bàyyi na fa asaar, jeexintal.
Waaw, jeexintal yi mu fay bàyyi. Moo tax wakkat bi ne woon ɓe worɓe yaadunooɓe Umar hannde barke nana feeñi e ɓesngu maɓɓe ngam Umar.
Ay kon de tukulóor est-ce que bi maana.
Mu ne góor ñi àndoon ak Cheikh Omar, tey barke feeñ na ci seen njaboot ngir barke Cheikh Omar.
Tey taal
Léegi nag kooku sànq da nga koo wax Sëñ Babacar ne abu diini wa taqwa axu sidqi wal huda walam yarda maa laysa al aliyu anhu radiya.
Lay taal.
Xoolal, diine bu doon am baay, baayu diine kenn la mu Cheikh Omar.
Taal radiyallahu anhu.
Dégg nga, diine bu doon am baay, kenn mooy baayu diine muy Seydi Cheikh Omar.
Taal radiyallahu anhu.
Bu ragal Yàlla bu doon am baay, xoolal, xoolal, xoolal wax ji.
La ilaha illallah cey.
Ragal Yàlla bu doon am baay, ki nga xamante ne moom mooy baayu ragal Yàlla, kenn la muy Seydi Cheikh Omar.
Taal radiyallahu anhu.
Xoolal.
Waaw.
Dafa ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Xoolal ba muy tagg, ba muy tàmbali téeréem bi Safinatu Saada li ahli dufi wan najaada, li mu sante Yàlla. Xoolal, xoolal wax ji. Li xaaliqi xayril xalq hamdun lahu ula ala baasihi fiina wa minna wa qad ala ala al arshi ma ala ula sakinin ala xaq ibadillahi bil majdi wal ula.
Waaw, Safinatu Saada, gaalu texe gi.
Waaw.
La ilaha illallah. Maa ngi ciy nuyu d'ailleurs Thierno Al Hassane Ly. Sama xarit, sama soppe.
Alkasgawi.
Waaw, Thierno moom tax mu bëgg Safinatu Saada. D'ailleurs moom sax dalaloon naa ko fii, mu doon ci waxtaan ak Oustaz Alioune Faye. Ci ndigalu sëñu Baye Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Tall Makki. Nga xam ne ni si lañ doon waajal ndaaya, tabarakallah, ñu ngi leen ci nuyu ñoom ñëpp. Di leen ci ziar, tabarakallah. Yaa ngi ci am solo muy Safinatu Saada.
Xoolal.
Waaw.
Xam naa dama la ci may ñaari bayit.
Waaw.
Ñu ndax moom.
Waaw.
Thierno Alassane ñu ngi koy nuyu.
Waaw, Thierno Alassane ku baax, ndeysaan.
Alkasgawi. Di sunu soppe, di sunu lépp.
Ndeysaan, wallaay.
Nu bokk lépp. Moom mooy xasaanul xadarati.
Macha
Xam nga dafa am xasaanul ummati.
Ummati, waaye xadarati am na aussi.
Xasaanul tariqati ak xasaanul xadarati.
Muy ñeent yu bokkul.
Ñett yu bokkul.
La ilaha illallah.
Xasaan bële xasaan ibnu Saabit la.
Musaabit, waaw.
Ah.
Waaw.
Xasaanul tariqati mooy Ibnu Mbooja.
Ibnu Mbooja, waaw.
Mu juumul, moo nekk Mauritanie.
Mauritanie.
Xasaanul xadarati nag mooy Thierno Alassane Ly.
Thierno Alassane bi man nag mooy sama soppe nag, mooy sama sëriñ.
Moom sunu lépp la.
Moom Serigne Cheikh Tidiane Tall moo nu boole, ndeysaan.
Tabaarakallaahu.
Am xam-xam, macha Allah.
Moom sunu lépp la.
Tabaarakallaahu.
Yàllaa nu boole. Di bokk ku nu sopp muy Thierno Madani.
Ndeysaan, Thierno Madani.
Sunu kilifa, tabaarakallaahu.
Ndeysaan, macha Allah.
Barki démb rek ñoo ngi déggante.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Wallaay, wallaay.
Léegi xoolal.
Waaw.
Cheikh Omar dane.
Waaw.
Ayaa taalibi.
Ayaa taalibi.
Irfaani xaqin wa ahmadi.
Waaw.
Wa ridwani rabbin. Wal habibin musammadi. Wa nayli najatin wa naimi musarmadi.
Ndeysaan.
Xudu fi imtidaahi lhaashimi muhammadi. Mu ne madaixu tufni fiihi wa rayna tantaxu.
Est-ce que tabarakallah.
Xoolal yonent boobu.
Sallallahu
Cheikh Omar nee na ayaa taalibi, yow mi namm irfaani xaqin, xam sunu borom subhanahu wa taala, xam sunu borom subhanahu wa taala, wa ahmadi, xam sunu waajo yonent bi. Xoolal fii, Ahmad la tuddee yonent bi.
Ndeysaan, waaw.
Xam nga, xam na ni yonent bi am na tur yu bari, am na tur yu bari, waaye mais turam Ahmad bii moom la yonent yi xam. Wa iz qaala Isa bnu Maryam ya bani israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min altawrat mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmad.
Waaw, wala jaa'u, est-ce que.
Ñoom ñëpp Ahmad lañ ko xamee, parce que li tax Yàlla Ahad la tudd. Yàlla qul huwa allahu Ahad.
ahad.
Léegi nag Yàlla jël ci turam bind tur yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, li ko firnde wa innahu id arada lahu nashatana abana min nuuri nuura nabi alami.
Léegi loolu diggante xaabeeg del bi, Yàlla da cee def mimul mamat.
Mimul mamat.
Mimul mamat muy tur yonent bi.
Alayhi salatu wasalaam.
Léegi nag wa shuqqa lahu min ismihi, lu tax? Karaman.
Karaman, ngir terale ko ko. La ilaha illa Allah, allahu akbar.
Léegi nag Cheikh Omar jël fii turu yonent bi. Mu ne mu ayaa taalibi irfani xaqin wa ahmadi.
Sallallahu alayhi wa Wa ahmadi shay, la ilaha illa Allah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ne wa ridwaani rabbin, nga am ngërmande sunu borom subhanahu wa taala. Radiya, xanaa kay ñëpp dañoo bëgg nañ ngërmande Yàlla. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg.
Liman xashiya rabb, wallaay dëgg la, xam nañ ko Yàlla defal.
Ah, nee na ku bëgg loolu mi ngi lay wax ci lan looy def.
Masha Allah.
Xoolal.
Waaw.
Nee na boo bëggee ngërmande Yàlla, wal habibil musammadi, ak soppe bi nga xam ni moom la ñëpp jublu.
Waaw.
Koo koy kan?
Yonent.
Soppe bi ki nga xam ne ñun moom la ñëpp jublu, boo ko jubluwul sa dara du baax, alaaji.
Yonent bi.
Mooy buntu bi. Wante baabullahi ay yumri in
ayu imri ataau min xayrika la yadxulu.
Ku jaarul ci moom doo dugg.
Maa la ko wax.
Léegi nag mu ne soppe bi nga xam ne moom la ñëpp jublu. Nee na képp koo xamante ne bëgg nga am ngërmandeem, mu ngi lay bëgg a wax lan ngay def.
La ilaha illallah. Qul in kuntum Tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Ak lan? Bu ko defee.
Yuhbibkum Allah.
Wa yaghfir lakum Jeex na.
zunubakum. Wallahu ghafurur rahim.
Nee na wa nayli najaatin, nga am texe aduna ak laaxira.
Cey, masha Allah.
Ah.
Tabarakallah.
Wa naimil musarmadi, nga am xéewal goo xamante ne xéewal gu sax dàkk la, nga am xéewal fii, am xéewal fële. Xam nga ci lan la ne? Mu ne xuzu fi imtidaahil haashimi muhammadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Il xuzu, na nga jàpp, fi imtidaahi, ci tagg, alhaashimi yi, ki nga xam ne mi ngi bokk ci goju ko Haashim bi Muhammad. Wa xasil dawaaman Madxa nuxbati haashimin tanaalu alladi tabxi min alfatxi wal yusri bii.
Madhan. Fatxi wal yusri.
Waaw. Bii fastaxil yaa abdu ma dumta qadiran fa madxu rasulillahi min azami zuxri.
Bii naa la.
Bii naa la.
Waaw.
Maa naala rijaalu maratiban min almaliki al allaami jallat an ilxasri.
Dëgg la.
Fa madxu rasulillahi min awkadi lfardi.
La ilaha illallah.
Ah, madaxna al Mustafa ajiban gafuuru bi yawmi diini.
masdan li yaxfira li Waaw, fa madxu ibadatu wa xubbu daadu wa dikru ziyaada yaa fawda ibi dakiri.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Léegi nag xoolal, mu ne xuzu, na ngeen jàpp, fi imtidaahil haashimi muhammadi.
Ci.
Moom xoolal, dem na ba ne mu ne xayaati wa jaahi zikru zil majdi ahmadi wa kanzi wa ribihi zikru fadli muhammadi xayaatan bila rawxin wa mawtan bila ramsi.
Loolu yëpp Cheikh El Hadj Omar moo ko wax ci Safinatu Saada.
Waaw.
La ilaha illallah. Waaw, xam naa sëñ bi bëgg naa nag ñu dagg foofu kàddu googu, ndax bëgg naa ñëw diggante li nga xam ne mooy Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall ak li nga xam mooy tasawuf. Yaakaar naa wax naa ko sànq, junj naa ko ci suñu commencement wax, waaye d'ailleurs ñu ngi ciy nuyu sëtam bi di Thierno Mountaga Tall, macha Allah, ak Thierno Maki Tall ak Thierno Baba Seck ak Thierno, macha Allah, Thierno Ahmed Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziar, ak Thierno Seydou, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu, waa Wakaam yooyu, sunu xarit yooyu, sunu soppe yooyu, tabaarakallaa, ñaanal leen Yàlla baax. Nuyu Thierno Ahmed Seck, tabaarakallaa, ak sunu yaay, macha Allah, yaay soxnaay sunu baay Thierno Makki, Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Tall, yaa Aïcha, tabaarakallaa, yaay daara ji, ñoom ñëpp, famille Seck yëpp, tabaaraka, Alaaji Mour Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ca Wakaam, di leen ziyaara, famille bu baax lañ, tabaarakallaahu. Su ko defee rek ñu war a ñëw nag ci li nga xam ne nii mooy diggante Cheikh El Hadj Omar Fouti ak tasawuf. Te yaakaar naa boo xoolee tey jamono ji ñu toll actuel, jamono ak temps actuel, nu mu ko mën a waxee, bëri na ñoo xam ne nii ay muxaalafa lañ, mooy dañoo bokk ci geneen kuréel, ñu tuddee leen kuréelu Ibadu Rahman. Te ñoom ñëpp yaakaar naa ñu ne bokk diine ji, bokk waxtu yi, bokk lépp, tabaarakallaahu. Waaye en général da ngay gis ne ñoom dañuy faral di critiquer li nga xam mooy yoonu tasawuf. Yemun rek ci njabootu Cheikh El Hadj Omar Fouti, yemuñ ci njabootu Cheikh El Hadj Malick, yemuñ ci njabootu Cheikh Al Khadim yi ak mboolem tariq yi ci réew mi yëpp. Saa su da ngay gis rek dañuy sànni ay trac di leen ko jëmale, te pourtant boo xoolee ñoom de defuñu ni ñoom, ndax bokk na ci li nga xam mooy maandute. Yow da nga am ci looy béggee, moom mu am ci lu muy béggee, te yaakaar nañu ñëpp dañuy liggéey ci Yàlla, te Alxuraan moo ñu jàngal ne kullu xisbin bima ladayhi farihun. Waaw, dafa Yàlla dafa jaar na nga am maandute. Nit ki fi mu jaar ne fii bu fa jaar dina àgg Yàlla, àgg ci Yàlla, nga bàyyi koog loola mu jàpp te bañ ko critiquer. Te gis nañ fi yoo xam ne ni tey mën naa ne war nañ ko mën a critiquer, yu xaraam yu bëri ci réew mi wala ci yeneen pays yi nga xam ne nii sous région bi la nekk wala sax si biladu arab. Mais en général du ñu critiquer ñooñu. Ñuy critiquer mooy sunu magu ñuy réew wala sunu xilaafa yi wala sunu sëriñ si, nga gis rek lu ñuy critiquer. Léegi nag bëgg naa xam si diggante boobu Cheikh El Hadj Omar Fouti ak naka la defee woon ak li nga xam mooy tasawuf.
Waaw, Seydi Mortala, barakallahu, sànq ma ci début bi waroon naa nuyu sunu waa kër, di waa kër Mawlana Thierno Jibril woon bi nga xam ni moom mooy sunu sëriñ, di sunu lépp. Barakallahu, di nekkoon ñu ci Yàlla, nekkoon fële ca Thiès, tabarakallahu.
Macha Allah.
Bi nga xamante ne dundam yëpp da koo jeexal ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Mawlana Cheikh Umar radiallahu anhu. Ñu ngi nuyu xalifaam bu tedd bi di Thierno Mouhamadul Moustapha woon, di sunu nijaay, ñu koy nuyu di ko ziyaara, nuyu rakkam Thierno Mouhamadoul Mountakha di sunu sëriñ, di imam ratib bi mi nga xamante ne warista majdan ariqan min abika sana Jibrila bahri tuqa zeynil mayadini.
Macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziyaara, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk quwwa ruhaniyam ba lépp lu mu liggéey nam liggéeyal kër maamam, kër baayam, Yàlla may ko mu àggale kook sago ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi Léegi da nga am lu wax léegi.
Waaw, xam naa nag dañuy profité gaawantoo waxtu parce que xam naa li des bëreetul.
Waaw.
Te bëgg naa nga mosal ñu ci li nga xam ne mooy diggante Cheikh El Hadj Omar Fouti ak tasawuf.
Kay, léegi Cheikh Umar
Taal radiyallahu anhu.
Ba muy ñëw di liggéeyal diine l'islam.
Waaw.
Ñoom ñiy wax nii, ani seen maam yi fu ñu newoon?
Ah, moom a jaaxal de.
Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Ba muy xeexal tubaab bi, ñoom ñii ani seen maam yi fu ñu newoon?
Jaaxal na ma de.
Cheikh Ahmad Bamba.
Radiyallahu anhu.
Ba muy dem ba Gabon di liggéeyal l'islam, ñii seen maam yi ani fu mu newoon?
Jaaxal na ma de.
Cheikh Saad Bou.
Xeer.
Ba muy liggéeyal yonent maamam yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booba ñii ani seen maam yi?
Ah, doy na waar. Doy na waar, jaaxal na ma de.
Gis nga, doo dem jàng ñaari xadis ak ñaari aaya, ngeen da ngay ñëw dindi mag ñi luñ fi def, munta ne.
Mag ñi dinañ def liñ fi def ba taxawal ko.
Xam nga Cheikh Umar
Taal.
daf ne tasawuf nekkul lu ñuy wax.
Lu ñuy jëf la.
Lu ñuy jëf la. Te lépp loo ci gis, aaya la bu nu pratiqué wala xadis bu nu pratiqué.
Est-ce que ñoom mag ñi?
Waaw, ñoom seen lépp sax, koo ci gis alquran bu doon dox la, koo ci gis xadis, jëmmi xadis bu doon dox la.
Est-ce que
Seydi Cheikh Umar jël na aaya boo xam ne mu ne: yaa ayyuhal ixwaanu laa tastaxilu bil maali wal banuuna xayran amalu.
Taal.
Mooy mu jël yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun. Mu jël aaya bi, xaraf bu ne mu jël mu def ko xasida, mu tuddee ko tazkiratul mustarshidin wa falaahu taalibin.
Est-ce que
Sunu imaam Ceerno Saïdu Nuur Taal mi rakku Ceerno Madani moo ko sharxa, mu tuddee ko xibbatu raaxibin wa falaahu taalibin. Léegi nag ki jël loolu, aaya alquran boobu, dégg ko ba jël ko di ko tar di xaraf bu ne mu jël ko def ko bayit. Ko kay boo nee lim fi indi bidaa la, sëriñ, loolu doy na war de.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Te koo ci gis ci ñoom, boo ko li muy weddee tarixatu tijaaniya, boo ko laajee mënu la koo wax. Parce que Cheikh Umar moom li mu jàppee tasawuf xam mooy lan? Mooy li nga xamante ne dafay laabal xol an kulli ma siwa Allah.
Est-ce que
Mooy luy laabal xol ci tilim tilim yi nga xamante ne nekk na ci biir xol. Parce que bis bi nga xamante ne bis bi ñëpp di bi ci ñëpp di daje, la fay jëriñ nit lenn la, muy xol bu sell.
Ndeysaan. Cey. Xol bu sell.
Xol bu sell.
Waaw, lu am solo nag. Illa man ata Allah bi qalbin Surtout, surtout, surtout.
Bi qalbin salim. Xol boobu noonu, tasawuf li mu ñëw mooy ngir laabal sa xol ba ci lépp loo xamante ne nekk na ci.
Est-ce que Amuñu sëriñ bi, est-ce que amuñu li nga xam mooy feebaru xol?
Voilà.
Ndax man daal bu ñu koy waxee ak rancunier bi ak seen kanam yu njëgg yi ni ñu koy waxee daal, dafa mel ni daal xaw ma daal dañoo eenal mag ñi, xaw ma daal, je sais pas daal, man daal comprendre ma quoi. Nga gis ku ci wax, da ngay gis day wax ba ñaqtoo xet, wax ba fit bi yaram yi lépp di vibré.
Ñooñu Ñooñu.
Waaw.
Alaaji Abdu tontu na la woon da anka qawlaka haza, ah, fa mut bi daa imtihaani mel ni qulu liman qad laxaani Fi hubbi cheikhi kafaani.
Cey fi hubbi. Laa ilaha illa Allah. Qulu liman qad laxaani fi hubbi Cheikh Tijjaani da anka qawlaka hada fa maliya
fa maaliya xayru kafaani.
Laa ilaha.
Léegi xoolal.
Waaw.
Tariqa bi, fondement bi mooy lan? Tathirul qalbi an kulli ma si wallah, lépp loo xamante ne du Yàlla.
Bokk ci.
Fexe ba laabal ci sa xol ba yow lenn rek ngay topp, mooy Yàlla bi, Yàlla ji, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Donc beneen bi mooy tazkiyatu nafs.
Taskiyatu nafsi.
Mooy nga yar sa bakkan. Xam nga sànq dama ne ba may tàmbale ci Seydul Xaaj Maalik, dama ne ruttan nufuusa tarbiyatan mabtasamat minhul makaayid.
li diinillaahi iblisu
Xoolal loolu.
Waaw, surtout loolu nag, surtout lu am solo la.
Xoolal.
Waaw.
Yar na njabootam ba Iblis ba mu bëggee ñëw ci tudd dugg ci këram, amul buntu gum jaar.
Maanaam amul fu mu jaar ba ru dugg.
Amul. Léegi loolu mooy wallaahi. Xanaa kay doom bu demee ba waat, li mu waat rëy na.
Waaw, rëy na de.
Maa abqayta baaban illa fataxta muxaalifa sheytaani.
mudxalan Wallahi ma dayatu umraka baiyan.
Bal mushtaraaka rawaahijul addiyaani.
Rawaahijul La ilaha illallah, allahu akbar, la kabira siwaahu. Skay, macha Allah.
Léegi xol Fexe nga laabal sa xol ci lépp loo xamante ne du Yàlla. Fexe itamit nga yar sa bakkan ba lépp loo xamante ne nekk na ci gàkk-gàkk yi nga xamante ne bakkan da koy yóbbee nit.
Waaw, bakkan de musiba la boo ko toppee.
Léegi nag, bakkan yi ci ne, Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin.
Waaw. Waaw. Ndeysaan, waaw.
Digaluñ leen lu dul ba ngeen ñëwee ngeen fexe ngeen laabal seen diine bi nga xamante ne indi ngeen ko.
Sey, Allahu akbar.
Beneen bi mooy
Xam nga sax da nga wax bakkan, wàllu bakkan, xam bakkan dafa garaaw. Ndax dama sa dégg benn kilifa mu dee ku sa bakkan di sa imaam di nga jullee jàkk ju la neexul. Loolu li muy jàngale mooy ku jël sa bakkan bii rek bàyyi ko mu lay diriger, di la contrôler, di la contrôler, mooy dana dugg si tooxi duna ak musiba.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que dañ faral di wax ne bakkan, gis nga Yàlla indee ci Alquran: wa maa ubarri'u nafsa inna nafsa la amarat bi suuy, ak nafsul lawaama, ak li nga xam mooy nafsul mutmaina irji ila rabbiki. Nga dem ca Busayri ne wa nafsu ka tifli in tuhmilu shabbaada bi ridai wa in taftami yan fatim fatiri hawa wa adir an tuwali inna al hawa ma tawala yasmi aw yusim. Yooyu yëpp di ko wax, di ko alerté, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel.
Waaw.
Waaw.
Tey gisee lu mu wax noonu.
Waaw.
Moo am.
Waaw.
Xam nga lu ma la.
Waaw.
Xale.
Waaw.
Boo ko Boo ko feralul.
Boo ko feralut, waaw. Waaw.
Boo moytul dana dem ba nekk paa di nàmp.
Waaw, nàmp loolu na musiba la, ndeysaan, waaw.
Mais loolu kese la. Léegi nag bakkan bi faaw nga lii ko. Léegi tariqa bi, ginnaaw sant Yàlla, tariqa bi dafa am ci luñ ko sos. Xam nga ci lan lañ ko sol? Fil kitaabi wa sunnatil mahmudi nuuraani. Ñi ngi ko sos ci téere Yàlla bi di Alquranul Karim. Xanaa kay Alquran dara féetewu ko kaw.
Déedéet, Alxuraan moo supérieur lépp. Moo supérieur lépp.
Inna Alqurana Taarifu min ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami.
Huwa al mizaan. wa ma xawayta Wa sadami.
Léegi Alquran googu moom mooy lawla alquranu ma alqurai baqiyatun la dukkatil ardu dakkan fanzurul kutubi awlaadukum allimul qurana sabiqatan qabla albulugi wa za fardun ala raqabi. Bu dul woon Alquran ak ñooñu Alquran, Yàlla tukkil na àdduna bu yàgg. Kon bu wayjur yi dugal leen seen doom yi jàngi Alquran.
Waaw, am na solo lool. Mais ñu ñëw si tasawuf ba léegi.
Léegi nag tasawuf bi, léegi nag ma ni mi ngi fondé wu fondement wu tasawuf bi. Fondement wu tasawuf bi, li ci jiitu xam nga mooy lan? Luzumu zikr.
Luzumu zikri.
Mooy sax ci zikar.
Waaw.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
tatma'innul Waaye tasdaadul qulub aussi.
Ok, ahyu qulubakum bi zikrillahi Fi kulli waqtin aya ibadallah.
fi kulli waqtin.
Loolu mooy luzumu zikri. Luzumu zikri, zikr dana firi Alquran. Luzumu zikar, Alquran Yàlla tuddee na ko zikar.
Zikar.
Az zikr, az zikr itamit mën na firi itamit tudd suñu Borom subhanahu wa taala.
Est-ce que tabarakallah.
Yàlla neen: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran Kathiran.
Kathiran.
Xam nga ne bu nee zikran kathiran, xanaa kay du benn yoon. Ah Cheikh, léegi nag zikran kasiran googu.
Waaw.
Cheikh jox la kaas suba nga naan, nga dem doxi say soxla, ngoon nga ñëw mu joxal la beneen kaas, nga doxi say soxla, timis nga ñëwaat mu jox la beneen kaas, te taxul da ngay jox say soxla. Rabba bila xalwatin asxaabuhu alanan xatta staqaamu fa yaa lallahi man xaahu. Xalli suyuux ñoom ñëpp amul kenn koo xamante ne sa maratib màgg na lu dul ni Taalibeem.
maratibuhum illa wa talaamiz. Cey, barakallah, am na solo.
Si am na lu ko sëñ Hadi waxee woon bi mu naan kii bi mu naan laalaa bi lii ni woom yow.
Hal min murabbin hawa kamala.
Cey, hal min murabbin.
Cheikh Tidiane laa laa la.
War cey, xoolal, hal min murabbin, ndax am na sëriñ boo xam ne cheikhul murabbi nga. Cheikhul murabbi dafa am, xam nga sànq dama la waxoon silsila. Murabbi bii nii tamit silsila la. Xam nga la ma la Yàlla, yonent bi dane addabani rabbi Taadibi.
Waaw. fa ahsana.
Léegi nag mu ne Cheikh Tidiane ana murabbi ka.
Mu ne Cheikh, man maa lay yar. Léegi nag bu ma lay man maa lay yar, man maay sa baay te maa lay yar. Léegi nag man Yàlla moo ma yar te rafetal na sama yar.
Waaw, dëgg la di wér.
Léegi nag Sëñ Babacar ne rabba bila xalwatin.
Tin asaabuhu alanan.
Alanan hatta istaqaamu, ba ñu am istiqaama. Istiqaama bi, objectif bi gën a rëy bokk na ci am istiqaama.
Barakallah.
Te inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika an la taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Premier point bi mooy luzumu zikr.
Merci beaucoup, macha Allah, leer na.
Beneen bi.
Waaw.
Wa kasratu salaatu ala nabii Muhammad, te mu ëpp solo mu julli ci yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Bari luñ koy def. Man salla alayhi marra salla alayhi llahu ashra marra, man salla alayhi ashra marra salla alayhi llahu miata marra, man salla alayhi miata marra salla alayhi llahu alfa marra, man salla alayhi alfa marra. Moom sikki sàkk amul ne sa yàpp yaram na alamal na safara.
Allahu akbar. Waaw, parce que ala kathiru dikral faridati turhamu.
Waaw, xamul tax.
Waaw.
Salli ala badri tamam ilahana ala dawam wa alihi dhawi kiram ma sahbihi almuhabbabi. Moom mooy ki nga xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du moom laa wax.
Barakallah.
Sallu ala man ata bil haqqi manzuruhu alhashimi alladi tabat anasiruhu.
Barakallah, am na solo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dinañ sax di julli ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax
Waaw.
yonent bi ba mu demee Isra wal Mi'raj, ba mu leen jiitee, xam nga ñaar ñi lan ak lan la fa jàng ci ñaar rakkay?
Alayhi salaatu Lan la fa jàng?
Inna Allaha wa malaikatahu Beneen bi mu julli ci subhaana rabbika Amma yasifuun.
yusalluna ala nabi. rabbil izzati amma yasifun.
Moo tax ñu dugal ko ci. Léegi nag loolu moom la borom antanuur naan wa taqaddamta Ñoom ñëpp.
li salaati fa sallu. Kulluhum muqtadin wa anta al imam.
Moom mooy imam bi.
Waaw akbar.
Imam bi kenn la, jàkkay nubuwa.
Waaw.
Kenn nay imam bi mu yonantu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jàkkay wilaaya kenn nay yonu kenn nay imam bi muy Cheikh Tidiane.
Chérif al Fatih radiyallahu anhu.
Moo tax Sëñ Babacar ne woon xutbul wujudi allazi Abda wilayatuhu.
abda wilayatuhu. Rabbi wa
Rabbi wa aadamu bayna al maai wa tiini.
Barakallah.
Kenn du moom Seydou Cheikh Ahmed Tidiane.
Leer na, am na solo. Barakallah, mu ngi noonu. En tout cas Hadj Jibril, Oustaz Thierno Jibril woon ba, tabarakallahu, dégg ngeen ko ci fi mu jaar yëpp, macha allahu taala, doore ko ci sunu maam al mujahid al akbar di Cheikh Al Hadj Omar al Fouti Tall, macha allahu taala, ci dundanim, macha allah, fi mu jaar ak li mu liggéey ci réew mi ak fudul réew mi, macha allah, ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla fayal ñu ko. Ba pare ñëwaat ci moom li nga xam ne mooy Cheikh Al Hadj Omar Fouti Tall ak li nga xam ne mooy tasawuf. Tabarakallah, gis na jàngale si jàngale yu am solo, macha allah, ñu bég lool, kontaan lool. Thierno, mel ni sunu sañoon tax dëgg Yàlla du jeex, waaye nag lu mënul ñàkk ala kulli xaal foog mu am, ndax fi mu nekk ni temps bi ñu may presque jeex na. Ko defee rek war nañu dugal aussi ay nuyoo ak i ziara aussi, li nga xam ne mooy ay programme yoo xam ne ñu ngi sunu kanam, yooyu yëpp war nañu ko jàllale. D'ailleurs ci ñu nuyu ci sunu yaay soxna maam yaay maama fële ca HLM, borom këram boobu génn àdduna. Tabarakallah, tey lañ koy ñaan, tey ji lañ ko doon ñaanal ci suba, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teeru yërmande njëggal sunu papa Omar Thiam fële ca Diofior, Yàlla na fa tëddee jàmm ak salaam, Yàlla ko fa Yàlla doon def muy këru xéwal, tabarakallah, fay mu tëdd. Di ñaanal ay doomam yëpp nag, taawam ak njaboot gi yëpp, rawatina ñi nga xam ne suñuy jigéen Awa Thiam ak Adama Thiam, tabarakallah, masawu leen baax. Ñaanal ñoom Ibrahima Petit ma fa nekk, doon leen ñaanal tey, ak ñoom Oustaz Mbadick ak ñoom Sidi Alxuraan ak sama waa ji Ahmadou Fall nga xam ne nii moom laa waroon dalal, waaye tey ndeysaan jël engagement ci ñaan googu moo tax ñëwul. Macha allah taala, ñaanal ko Yàlla moom it Yàlla defal ko jàmm, rawatina le 9 bi muy waajal. Macha allah, waa HLM yëpp, rawatina waa Xadara Cheikh, ñu ngi leen di masawaat bu baax wayjur woowu di Baye Omar Thiam, macha allah, ak Seydina Mouhamed Thiatam, tabarakallahu, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak famille bi yëpp, tabarakallahu, waa Diofior yëpp ñu ngi leen ci nuyu, di leen ci ziyaara. Macha allahu taala, fàttewunu di nuyu sunu sëriñ, sëriñ Abdoul Aziz Meng, tabarakallahu, borom le 9, borom la salatu tasbih bi nga xam ne moo war a am fële ca Fatick, imam Mouhamad Meng rahmatullahi alayhi, nga xam ne d'ailleurs ren ñu ngi koy yëgal sunu soppe boobu di madame Fall Adja Oumy Diouf, tabarakallahu, présidente Nanor Sénégal, tabarakallahu, waaye nekk it représentant wu Diomaye, coalition Diomaye président fële ca région de Fatick, tabarakallahu, moom madame Fall Adja Oumy Diouf, moom fi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Ren nag ñu ngi ko ci invité d'honneur, rawatina ci salatu tasbih bi nga xam ne mooy am Fatick le 9 mai, incha allahu taala, ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Meng, tabarakallahu, borom Dubaï, waaye borom Qatar, borom Arabie Saoudi, sunu sot boobu, sunu xarit. Kon madame Fall Adja Diouf, madame Fall Adja Oumy Diouf, yow nag yow yaay invité d'honneur bi ren, incha allahu taala, di représentant wu coalition Diomaye Faye fële ca région de Fatick. Moom Moulay Abdoul Aziz, ñu ngi koy nuyuwaat baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla baax, tabarakallahu. Xam naa sëriñ bi.
Dañuy ñëw rek incha allahu taala ci kàddu yu mujj yi, gannaaw ba ñu la sante, gërëm la nag, ndokkeel la, ñaanal la Yàlla, ndax li nga def yombul. Xam-xam bi macha allah, kaar macha allah, fi nga jaar yëpp tabaarakallaahu. Xëy na ñu ngi doogee daje, waaye ñaan nañ Yàlla amaat yeneen jotaay, ndax vraiment kontaan nañu lool. Te xam naa ne tey ñi nga xam ne ni nuyewul lu dul Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall, tey bég nañu, kontaan nañu. D'ailleurs ñu ngi ciy nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo demoon Daaka, Thierno sunu baay, ci sunu maam Thierno Ahmed Tidiane Ba, Mbinda Gunaas, ndokkeel leen ci Mbinda Gunaas bi tabaarakallaahu. Di ci nuyu mboolem njaboot gi yëpp nag, fa alhamdu. Fàttewuñu sunu xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndongo tabaarakallaahu, moom it di sunu xarit, di sunu sopp, dëkk foofu ca Médina Gounass. Ren invité woon nañu, far Yàlla def ñu am ngàllankoor, mujj ñoo dem. Moom it ñu ngi koy ndokkeel baax ci Médina Gounass bi tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla baax, di sunu sopp, di sunu xarit. Su ko defee rek ñu bàyyi la kàddu gi, gannaaw ba ñu sante, gërëm la, ndokkeel la, ñaanal la Yàlla baax, macha allahu taala, Thierno Jibril Won Ba, barakallah.
Barakallahu, sëñ Mortala, jërëjëf. Yal na Yàlla fay. Bég nañu lool, kontaan nañu, yal na Yàlla fay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi juum, tuub bay waax, di jéggalu, ndax tabarakallahu Mawlana Cheikh El Hadj Omar Fouti moom waxtaanee ko day dafa mel ni géej, wax naa ko. Te nag wa baxru ka taamin tukaddiruhu dila bi shaati man jaa asbaha radiya.
laa
Loolu moo ci nekk rek, waaye tabarakallahu. Waaye moom ñoo ngi nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ñuy seetaan di ñu safoo ci Bantamba TV, tabarakallahu. Waaye tamit sunu benn mbokk di Alpha Alhasan Diallo mu Mawlana Ceerno Jibril woon ak mbooleem njabootu Alhaji Malick Diallo, ñoom ñooy waajal seen gàmmu gi nga xamante ne depuis seen woy jur la woon. Tabarakallahu, ñu ànd ceeg njaboot gi yépp ci ndigalu mbooleem seeni kilifa ñi nga xamante ne seeni baay bàyyi woon na ne ak ñoom, lu mel ni njabootu Mawlana Ceerno Jibril woon, ñu mel ni njabootu Ceerno Abou Dia, lu mel ni Ceerno Ousseynou Ndiaye, tabarakallahu, ak mbooleem njabootu Baay Alhaji Malick Diallo. Ñoom ñooy yëgal seen bis mu doon le 13 juin incha allahu taala fële ca Thiès, quartier Cité Lamy. Ñu ngi ci woo mbooleem soppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw ñu béglante ci yonent bi. Ceerno Alassane nag moom yàgg naa wuy ji, te nag tabarakallahu amul lu dul bés boobu na tax nee na nag mu ngi ci woo mboolem koo xamante ne soppeem nga, mboolem koo xamante ne xaritam nga, mu ngi la ci woo ci bés woy juróom boobu incha allahu taala. Noonu tamit la ñuy nuyoo Ceerno Bokar Ndiaye di magu taalibe Mawlana Ceerno Jibril woon, sëriñ bi tegoon ko fële ca Mboro, tabarakallahu, moom ak mboolem njaboot gi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Moom itam mi ngi waajal bisam ci mois de juin bi incha allahu taala. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyuwaale soxnaam soxna mu Cissé ak ay doomam, tabarakallahu, ñoom yaa xawaat, ñoom ñoo ñëpp tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal itamit bés bi ñu jëp, yal na Yàlla may ñu àgg ci jàmm ci daraja yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Bés bu mës a barkeel yàlla na ci bii raw ci daraja yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ngi nuyu mboolem koo xamante ne suñu soppe nga, nuyu bu baax Thierno Mohamed Diako, ñoo waroon ànd fii, macha allah, démb ñoo nekkoon Safina FM, waaye tabarakallahu tey ngant moo ko tax a ñëw te tax ñëwul, waaye fu ñuy dem ñooy ànd, tabarakallahu, moom ak mboolem waa Parcelle, ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, tabarakallahu, di leen ndokkeel, di nuyu suñu mbokk yi ba Fuuta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, tabarakallahu. Di ñu ngi jógee fa yàggul tuuti, ñu ngi jógee fële ci ziyaar Cerno Adama Gaye, macha allah, fa la ñu nekkoon, macha allah, ci ànd ak xalifa bi di Ceerno Mouhamadul Moustapha, demoon fa ni fa way juram daan demee, tabarakallahu. Moo tax ñu ngi nuyu Ceerno Mouhamadou Adama Gaye, ziyaara ko, Yàlla may ko gudd fan ànd ak wér, Yàlla yokk quwa ruuxaaniyam. Noonu la ñuy nuyoo tamit doomam di Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, Yàlla mu ñu teg ko fële ca Tiwaawan, tabarakallahu, mu am ci taxawaay gu am solo ci wetu baayam, macha allah, mu am taxawaay gu am solo, dimbali baayam, taxaw taxaw, macha allah. Ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh Ahmed Tidiane, lépp loo xamante ne maamam mi ngi koy séddale Ceerno Adama Gaye, Yàlla bu ko ci kenn ëppale ci daraja yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy nuyoo yi tamit suñu soppe di kenn ci ñun, moom Yàlla moo nu boole, mu doon suñu séddoo ci kër ga, di Ceerno Maam Baba Gaye, tabarakallahu, moom muy kenn ci ñun, di suñu soppe, di suñu xarit, di suñu waxtaanandoo, di suñu lépp, macha allah. Yàlla boole nu, moom itam mu am taxawaay bu am solo yi tamit ci wetu baayam, mu taxaw di xitmaal baayam, taxaw di xitmaal maamam. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu leen kenn ëppale ci seen kër maam ci daraja yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy nuyoo yi tamit suñu soppe di Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mu Ceerno Yaaya Ba, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, moom suñu lépp la, tabarakallah. Moom daf ñuy sànni xeer rek, waaye moom nee naa ko courant bi sonal nabiya yi Xam naa moom bu ko moytuwul moom ruuxam bi lay jël. Waaye tabarakallahu, moom sunu waay la, sunu lépp la. Ñu ngi koy ñaan, ñu ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla dolli quwa ruuxaaniyam, Yàlla sàmm ko, aar ko, moom naal yi bàyyam naal ci moom yëpp, Yàlla may ko mu àggale ko sago ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Haaj Mortala.
Barakallahu, jërëjëf Thierno Hadj Jibril won ba, macha Allah, ci kàddu yu rafet yooyu. Yal na Yàlla wuutu fayal ñu la. Nuyu ñen ñi nga nuyu ñëpp, ziyaara leen ñoom ñëpp, tabarakallahu, di sàkku si ñoom ñaan aussi, ñu ñaanal ñu Yàlla, ñaanal directeur ak télé bi yëpp, tabarakallahu. Su ko defee rek, xam naa rek rapidement ñu jàllale ay programme yu am sunu kanam. Sunu xarit Baye Cissé Imam Seydou, tabarakallahu, di leen bàyyiloo xel programme bi muy def muy nuit de zikr, tabarakallahu, wal Quran, fële ca zone de captage, tabarakallahu. Ñu ngi leen ko bàyyi xel le 9 mai, moom Baye Cissé sunu xarit, tabarakallahu, ci ndigalu xalif bi Cheikh Maay ak rawatina soppeem Cheikh Maay Cissé, tabarakallahu, ak way juróom imam, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko bàyyi xel, rawatina waa zone de captage yëpp. Incha Allahu taala, moom sunu xarit Baye Cissé imam Seydou, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla mottali bis booba, incha Allahu taala, fële ca zone de captage le 9 mai. Ñu ngi leen ko bàyyi xel, incha Allah. Beneen bis topp rek mooy sunu xarit Thierno Siraji Sall fii ci benn tali, tabarakallahu, muy le premier programme bi ñu def, macha Allah, journée des culturelles religieuse, tabarakallahu, fële ca benn tali, incha Allahu taala. Vendredi bi nag mooy xadar juma bi, mooy première bi. Le 2 bi nag si lay conférence bi am, tabarakallahu. Ñu ngi leen ko bàyyi xel yi ñëpp. Moom Thierno Siraji Sall, sunu xarit, sunu soppe, di ko baax, tabarakallahu, incha Allahu taala, di ñaan bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bis topp mooy rek sunu xarit Mouhamed Sakina ak Tidiane, moom it takkusaan bi muy def, tabarakallahu, di takkusaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci ñaari tali, ci koñu teen, koñu jumaa ji rek, macha Allah. Ñu leen ko bàyyi xel, incha Allahu taala, ci teewaayu njabootu Seydi Hadji Malick ak njabootu Cheikh Tidiane gi yëpp, rawatina nag ki nga xam moo koy teewee Serigne Ahmed Fall ak Tidiane, rawatina ki nga xam moo koy waxtaanee di Mouhamadou Mansour Bousso, waaye sunu xarit Moustapha Diop moo koy way, tabarakallahu. Moom Zakina, ñu ngi koy nuyuwaat, nuyu famille yëpp, waa këram yëpp ak waa koñ bi yëpp, mu kabila, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu, di ñaan bis booba muy le 2 mai fii ci ñaari tali, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bis topp rek mooy sunu xarit Ahmadou Fall ak Tidiane, bis bi nga xam ne nii moom lay def, wax naa ko keroog rek, muy le 9 mai, incha Allahu taala, fële ca HLM Corniche. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel ci ndigalu xalifa bi sëñ Babacar Mouhamadou Mansour ak sëriñ Abdou bu sëñ Sidi Ahmed Cheikh Routière, tabarakallahu, ak ñoom sëriñ Maam Abdou Si, sëriñ Mohamed Hafiz, sunu soppe, sunu xarit, tabarakallahu, ñoom ñëpp dañ ko teewee, waaye ci teewaayu te nga xam booy Baye Makhtar Fall imam, waaye imam Jibel moo yor waxtaan wa, tabarakallahu. Ki nga xam ne moo koy way nag mooy Mouhamed Kane ak Boga ak Mouhamed Kane Boga ak Cheikh Kane, tabarakallah. Ñoo leen ko bàyyi xel baax a baax a baax a baax, waa HLM yëpp 1 ba 6, rawatina sunu baay As Diaw, tabarakallahu, Baay Xaji Mbambi Diaw ñoom ak fawi kër Alaaji Lamine Sarr, Mouhamadou Lamine Sarr sunu baay, rawatina docteur Mbacke, dañ ko ci rendre hommage ak waa HLM yëpp, ñu ngi leen ko bàyyi xel, tabarakallahu, di ñaan Yàlla bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali foofu ca HLM, tabarakallahu. Ahmadou Fall ak Tidiane, barakallahu, Yàlla na Yàlla mottali. Beneen bi des rek ñu mottali ko rek mooy salatu tasbih bi nga xam ne ni mooy am fële ca Fatick, tabarakallah, le 9 mai, ci teewaayu, tabarakallah, njabootu imam Mbeng yëpp, xalifa bi Mouhamed, sëñ Mouhamed Mbeng, tabarak, ak ay rakkam yëpp, rawatina Moulay Abdoul Aziz Mbeng. Ñu ngi leen ko bàyyi xel le 9 mai foofa ca Fatick, tabarakallahu, di ñaan Yàlla bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali. Di ko bàyyiloo xel nag waa Dëkku Rasul, ñoom soxna na bu bàccili ak ñun àndal yëpp, rawatina madame Mbeng ak ñi ñu àndal yëpp, tabarakallahu, di ñaan bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali, rawatina nag mboolem kilifa ya fa nekk yëpp, kilifa aada yi, rawatina waa APR, waa PASTEF, waa coalition Diomaye président, ak mboolem parti pouvoir yi, parti politique yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, incha Allahu taala, foofu ca Ndukku Fatick, incha Allah, ak région Fatick yëpp, di ñaan bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali, moom mu la Abdoul Aziz Mbeng, sunu soppe, sunu xarit, ak njaboot gi, ñoom Tafsir, ñoom Pape Mbeng, ñoom Mach Pape Cheikh, Maam Pape Cheikh Omar, tabarakallah, ak ñëpp rek, macha Allah, ñu leen ko bàyyiloo xel, ay ñoom Abu Mbeng, tabarakallah, njaboot gi yëpp, Yàlla na Yàlla mottali ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu tasbih boobu, xadaratu jumaa bi nag vendredi la, samedi bi si la mooy salaatu tasbih bi, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel yi ñëpp. Su ko defee Yàlla na Yàlla mottali yëpp, incha Allahu taala. Di jégguluwaat ñi nga xam ne nii, tabarakallah, ñoo doon réaliser émission bi, tabarakallah, sunu xarit Bamba, sunu soppe Petit Mbay, ak ku mel ni Ousseynou, ku mel ni ki Cheikh Ibra Fall Lamp, dégg la faa bàyyi, tabarakallahu, waaye ku mel ni ki, tabarakallahu, nu mu tuddati, madame Badji, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen ndokkeel, ñaanal leen Babacar Mbay, tabarakallahu, ak directeur Pape Modou, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal leen ñoom zanu, ñoom ñëpp, macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel leen, Yàlla sàmm leen, taxawu leen ci biir ak ci biti, defar seen i mbir, defar suñuy mbir, def ci poche dara, comme ni ko suñu bàyyi di waxee, Alaaji Alioune Sall, tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla dolli may wér ak gudd fan. Di joxe rek, xam naa rek dig daje, incha Allahu taala, beneen ëttu këru diine, beneen invité. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.